المختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
يا
Ak ñoom ak imaam yépp, Cheikh Serigne Babacar Sy Mansour, al xalifatul aam li tariqa attijaniya. Suñu ko nuyoo, nuyu nañu mboolem xulafaaw yi nga xamante ne bi ñoo ŋànk diine ji, di doxalal mag ñi seen yan ba tey bañ mu laal suuf. Yal na Yàlla yokk leen sutura, yokk leen teraanga, yokk leen lijaaba, yokk leen xabul. Mu mel ne comme firi nañ juróom-ñaari bunt, bëgguñu jaar foo xamante ne bi mbokk yi jaaroon nañ fi. Dañuy ñëw rek ci bunt bi nga xamante ne bi moom lañ ñu sas, muy sasu jafe nag, ndax bu ma fekkee woon bañ koy tànn, dinaa tànn beneen bu gën a yomb. Waaye al oustaz Pape Xaali moom bu waxee rek waaw la sant. Kon ñu nuyu ko, nuyu mbooleem commission bi, di wax ne tey bunt bi ñu jagleel mooy al jihaad. Jihaad nag buñ ko waxee ci lislaam mooy jéem a yëg ne góor nga, muñ nga lu yàgg, waaye nag fayu ak liggéeyal Yàlla dafa jot, te loolu ñàkk fayda du ko def. Xam nga ku ñu yónni 611, 611, nga teg ca 14 at yoo xam ne sëbb am na muy ŋàññi xas la, xatlu am na mooy rey ci groupe l'islam bi, darbu am na moo di dóor, xabs am na muy tëj, xasr am na mooy ñu karante la, doo jënd ci kenn, kenn du la jaay, doo takk fenn. Ixraaj min diyaar am na, génne la sa kër gi nga fekk baax am ba 14 at. Yàlla ni ah léegi nag dóor fayu. Waaw, waaye nag ku muñ 14 at nag fa la muñ war a yem. Kon islam nekkul diine boo xam ne pour violence la, dafa ñëw pour régler situation boppam. Na mu koy régler nag sunu borom moo ko sant. Loolu nag nañ ko doon doxale, moom la am kilifa gu ñuy wax Mouhamadul Busiri di ñu ci defal reportage. Xaj na dañ ko mën a méngale ak sunu jamono, waaye daal nettali loo fekkiwul borom leer rek moo ko man. Comme ni Seydil Hadji Malick nettali sallallahu alayhi wa sallam, ku ko gis da ngay xam ne nitigu leer la, kuy wax ci boroomi leer. Jumla yi muy tànn dina jafe, na mu koy nose dina jafe, luxa ba dina xóot, waaye ñu jéem rek sunu kemtalaay kàttan. Mu mel ne góor gi dafa wax ne raat qulubal ida ambaau bi'thatihi ka nabatin ajfalat xuflan min al ghanami. Am na ñaari tàmbaleekaay, man nga ne raat, man nga ne ambaau bi'thatihi. Man nag tànn naa ambaau bi'thatihi, mu di xabaar yi nga xamante ne bi moom la ñu yónni sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam mubtada nga koy def, jumla ba nekk xabaram, ñoom Oustaz Abdoul Aziz. Ambaaw bi'thatihi, xabaar te moo di ay information yi nga xam ne moo ànd ak yónni gi ñu ko yónni. Raat moo tiital xulubal ida, xoli noon yi. Am na ci ñoo xam ne këhëna yi ñi gisaane ñoo leen wax ne leen jot na sëkk yonente bi nga xamante ne bu doxalee la muy doxal seen mission yàqu. Kon bi mu commencé woote rek ñoom ñëpp seen xol tiit na, ndax teraanga bi ñu nekkoon mi ngi nekk ci walla war a jeex. Moo tax mu ne xabaar yi yónni gi ñu ko yónni dara ak tiital na xulóobal ida, xoli noon ya, mooy ñi nga xamante ni naruñ ko wuy si mukk. Ka nëb atin, mu mel ni ki yëmmu gaynde. Yëmm mooy baatu gaynde, danga naan fas wi ngexal na, waaw, nag wi nga ne nàññ na, ginaar gi nga ne sab na. Nëb ënëg mooy baatu gaynde.
Boo xamante ne bi jib na, waaye jubluwu ci gaynde, mooy baatu yonent, kàddu dëgg jib na, kàddu goo xam ne aj falat dawloo na, bi maanaa calloo na, xuflan ab gétt minal xanami bu tukkee ci jur, maanaam benn groupe bu jur goo xam ne biñ déggee gaynde ci àll bi mu sab, ñoom ñépp tiit nañu. Waaye mën nga waxit xuflan nit ñi nga xam ne dañoo sàgganoon ba joxuñu Yàlla lim moom, bi ñu déggee baatu tawxiid ñoom ñépp tiit nañu. Seen ñàkk solo ga moo tax mu niroole leen ay jur, xaj na sax juróo leen gër, ndax in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabila. Nit bu xasee wàcc yoon, Yàlla bu koy niroleeg jur, ñi ngi tooñ jur, ndax dafa am xel. Nit bu ñu ko nee mbaam nga rek, mbaam a ko tane, parce que dafa am xel, war a xalaat. Mu ne ma zaala yalqaahu fi kulli mu'tarakin xata xakaw bilqanaa laxman ala wadami. Moom nag mësul dañ di dajeeg ñoom ñuy mbëkkante ci palaasu xarekaay. Dina ci siite ñett, bañ a lim yépp. Ma zaala mësul dañ moom yonent bi wala moom gaynde ga, yalqaahum di dajeeg ñoom nit ña wàcc ba mel ni jur. Fan lay dajeeg ñoom? Fi kulli mu'tarakin, ci bépp bérébu xarekaay, fépp fu ñu war a nekk di xare. Xare bi nag ñaari yéene la: yéefar bi day ñëw fas yéenee rey wala ñu rey ko, mu jàpp ne dara amul ci gannaaw deega. Jullit bi ñëw fas yéenee rey wala ñu rey ko, mais jàpp na ne moom bu deeyee aljana la jëm direct. Kon ñaari yéene yi bokkul. Kii nag bàyyi na xel delluwaat ca njaboot ga, ca jongama ya, ca yàpp ya, ca sàngara sa ak jaam yi di ko wayal muy fecc, moom bàyyi na xel loolu. Kii nag jàpp na ne moom bu dee aljana la jëm direct. Kon ñaari yéene yi bokkul, ñaari yëg-yëg yi bokkul. Fa ñuy daje nag moo tuddi mu'tarak. Su doon football la, ñu ne mooy terrain ba ñuy footballé. Xataa xakaw ba ñu niru ñoom yéefar ya bil xanaa ci sababu xeej yañ leen di jam, ñuy niru laxman yàpp ala wadami bu nekk ci tojukaay ba, moo xam weñ la, moo xam bant la. Xam naa bu njëkk nag bant la daan doon, bant bu dëgër boo xamante ni bi buuse bi moom lay teg di ci toj yàpp. Kon lépp lu ñuy teg di ci toj yàpp rek ñu ngi koy tudde wadam. Ba leen jullit ñi jàppee nag, seen cër yu dagg ya moom lay niroleeg yàpp boobu boucher bi dagg ba di ko toj ca kaw tojukaay ba, nga xam ne gaañ nañ leen ñoom jullit ñi gaañ yu méttee métti. Tax mu ne ma zaala dañul moom yonent bi yalqaahum di dajeek yéefar yi fi kulli mu'tarakin ci bépp bérébu xarekaay, xataa xakaw ba ñu mujj bil xanaa ci sababu xeej yañ leen daan jam laxman yàpp ala wadami bu nekk ci kaw tojukaay bi te mooy taabal bi. Waddul firaara, ñoom di ñi ngi doon ngiiju daw. Bu ñu sañoon rendez-vous yépp dañ koy fomm, loolu lañ bëgg. Waddul firaara, bu ñu masaan joxante rendez-vous rek, yéefar yi dañuy ñaan Yàlla ñoom ak a neexoon ñu fomm xare bi. Fakaadu xawoon nañ yaxbitoona ñuy ñee bihi ca xare ba ashlaa ay dogitu cër chaalat yoo xamante ne bi facce nañu, jóge nañu maal iqbaani ànd ak liccin ya, mooy céeli ya, war raxami ak tan ya, tan baag céeli ya, yàpp ya ñuy dagg di ko ŋànk di yóbbul seen njaboot. Ndax nit ñi ni ñuy faggule seeni njaboot, am na rab yoo xam ne du ñu lekk bàyyi seen njaboot. Bu ñu lekkee ba pare dañuy jël ci cër yi naaw yóbbul njaboot ga. Ndax fu xare masa am rek, bu paree rab yi ñoom dinañu lekk ci saasi, dinañu jël yóbbul seeni njaboot. Tam di daan wii allayaali guddi ya, wala yadruuna te duñu xam iddataha limba.
Xeex yu métti yi daan na tax yéefar yi daaw ñu xam fu weer yu toll. Su dee ci jamonoy xeex la, dootuñu talati fu weer yu toll, ndax xam nañ ne bis bu nekk ay mbëkkante lay doon yoo xam ne ñoom lay gaañu ak lay blessé ak la ñuy jàpp ci ñoom lay ëppee. Ah, xanaa maalam takkun fekk nekkul min ayaamil ashhuril xurumi, ci fan yi nga xamante ne bi mooy weer yi ñu ormaal, nga xam ne arab daw ci xeex, koor ak koriteeg digg tabaski ak yooyu nga xam ne daawuñ ci xeex, yooyu lañ daan xam. Wante yeneen weer yi nga xamante ne bi weeru mbëkkante la, araamul ci ñoom ñu xeex ca. Weer yooyu buñ ca toll woon, kenn du xam fa weer yu toll. Nooy def ba mucc rek ngay tal. Lan moo tax nag dafa am lu bees, mooy diine ji ñëw te bokkul ak ñoom dégg-dégg, bokkul ak ñoom gis-gis. Tax mu ne ka annama diine dafa mel ni diine lislaam bi xalla dayfun boo gan la goo xam ne xalla wàcc na saaxatu ci seen ëtt ba. Dafa mel ne diine lislaam bi dafa ñëw nekk gan. Gan nag wolof nee na mosu fee am, gan ñi la, mosu fee jóg, dëkk yi la, gëj na fi, ki tukki woon moo ñëw. Kon li xewoon diine ko fi indi, mais avant diine xewu fi woon. Mosu fee am, ñu ne kooku de kon gan ñi la. Mosu fee jóg, ñu ne kooku de dëkk yi la. Gëj na fi, ñu ne ah ki tukki woon de moo ñëw. Kon ka annama diine dafa mel ni ki diine dayfun gan la, xàll boo xam ne wàcc na saaxatuhum seen ëtt, ñëw nag muñ 13 at ba 4, commencé nag dëggal boppam ci ndigalal Yàlla. Wàcc na bi kulli xarmin, ànd ak bépp sang. Alxarmu mooy sang. Arab yi nee nañ ca cosaan nag boo masaan am giléem gu tedd gu baax, du late ci mbedd mi, doo ko liggéeyloo, doo ko tukkiloo. Na muy nekke noobul lépp di ko fa fekk nag, nit ku mel noonu tedd noonu ñu di la wooye alxarmu. Comme bu ñu nee diw gaynde la, jàmbaar gaa tax yaccaaralul ne waajañ nome woon combat, mu ne ku daanu lu muy am, ña ma àndal ñépp découragé. Ku daanu moom laajul ku daanu, waaye ku daanu luñ koy fay lay laaj. Kooku xam nga du xarmu, du sayit, moom jàpp na ne moo war a daanu. Kon bépp sang xari mi kuy aji buun ilaa laxmil ida, ci yàppu noon ya. Buun mooy namm yàpp, comme ni ko Alaaji Lamin Jóob di defee léeg-léeg mu jaar ci dibi ba wut ci lu am solo. La ko fa yóbbu nag loolu mooy xari, mooy buun. Buun mooy bëgg yàpp. Jullit ñi dañu doon xër bëgg di ci ndigalal islaam ñuy gaañ yéefar yi di leen rey, ndax ñoom lànkal Yàlla. Ku lànkal Yàlla amatoo valeur, ku la rey am tuyaaba. Tax mu ne xeej yooyu moom lañ daan jël di leen ko jame. Waaye nag mu andi benn système, nee na yajurru baxra xamisin fawqa sabihatin yarmi bi mawjin min abtaari multaimi. Xam naa bu dee xale yi lay waxal, xam nañ système de jeu ci football. Yajuru ñu ngi di réeku, ndax xare doo toog benn place, day am déplacement yoo xam ne li ci ëpp da ngay avancer di dem. Ñu ngi direeku ñoom xare ba baxra xamisati xamisin, ñu def ko nag mel na kuy direeku ci biir géej. Géej gi mooy xare ba. Xamis mooy dañ koy def juróomi xaaj. Am na xaaj buy jiitu, bu doon te football la ñu ne ñooy joxe coup d'envoi bi, ñoonu la ñuy wax al muqaddima. Muqaddima mooy ñi ne ci bopp xare bi nga xam ne ñooy jiitu, ñooy njëkk a cokkaas, seen fittey njëkk a dem, muy benn parti. Am lu ñuy wax xalb, xam naa bu doon football la ñu ne mooy milieu bi, mooy ñi sës ci ñoom, te ñoom ñëpp ay ngànnaay la ñuy yor, yoruñu bal yi xale yi yor. Am benn parti bu fare ndeyjoor, ñu leen di tuddee maymana, ñooñu aile droite la ñuy doon, la ñuy nekk di song. Am ñu nekk càmmoñ, ñu leen di wax maysara, Ñooñu côté gauche la ñuy nekk. Lii taxawu xare bi nag moom la ñu di asoq, mu di paire bi, xam naa mooy ligne défensive bi. Latéral droit yeeg ailier yi, ñooñu ñooy maymana ak maysara, ñiy fare droite ak ñi fare ndeyjoor. Ñooñu ñëpp nag ci biir xeex bi la ñuy nekk, waaye dañuy fexe ba seen groupe yooyu day fatt ba kenn du jaar ci biir ba bëtt défense bi ba jaar xare bi jàll. Toujours xare bi noonu lañ koy organiser, groupe 5 lay doon. Muqaddima mooy jiitu, xal bu topp ci sës ci ñoom muy milieu yi, ñi côté ndeyjoor topp ca, côté càmmoñ topp ca. Ki yor nag ndëggul xare bi nag te mooy ligne défensive bi nga xam ne boo ko rombee rek àddina tukki, ñooñu nekk ci gannaaw. Su ko defee nag ñu direeku nag jëm ci noonu yi. Tax mu ngi juróom ñu ngi diri baxara xamee seen géej, mu di système xaare boo xam ne juróomi xaaj lay doon. Fawqa saabixatin, ñu nekk ci giléem yoo xam ne ñu ngi fii ci kaw géej gi. Xare technique boobu li ko tax a neex mooy nekkuñ ci suuf, mais ci kaw giléem yi, kaw fas yi la ñuy nekk di régler laabu fas gi, di régler jaasi ji, di régler fitt gi ngay fitt. Ñoo gën a jàmbaar nit yi tey, ñooñu dañoo mën garaw gawar bay naaw. Yaa ngi ci giléem gi, giléem gi la tudde saabixa, ndax wala aadiyaati dabxaan fal mughiraati subhan, wasf arab ko daq ci àdduna. Yar mi ñi ngi sànni nag bi mawjin ci ay duus minal abtaali bu jugee ci loxol jàmbaar ya, multatimi yi aji mbéjante. Alat mu mooy mbéj. Ñi ngi sànni fitt ya nag fiw fitt yi dem di naaw, te yàqalu leen seen toog ca kaw fas wa, yàqalu leen tamit avancé gi ñuy avancé jëm ci noon yi. Su fekkee baidul mataala fitt yi dem, su fekkee xaribul mataala diggante bi gàtt na, jaas yi def seen liggéey wala paaka yi def seen liggéey. Loolu moo nekkoon système bi ñu doon xare. Cinq xaaj lañ koy def. Xalbu bi moo ne ci digg bi, muqaddima bi jiitu, côté nde aile droite, aile gauche ak ñi ci gannaaw. Su ko defee dina xare bi dina fatt fatt boo xam ni dañuy àkkandoo di reculer ndoo léeg-léeg, ndax football da ngay dem ci kanam ak di dellu ak di dem latéralement. Mu ne min kulli muntadibin, ci bépp aji pencu lillaahi ngir Yàlla. Ku xam nga xam ne ñoom ñëpp li leen tax génn ñëw ci penc mi Yàllaa tax, xalaatuñ delluwaat ci jonga maye, xalaatuñ ku leen ca way, waaye al intidaabu mooy pencu li taxoon ñu koy def lillaahi ngir jëmmi Yàlla. Waaye it muhtasibin ñu tuyaaba, Yàlla rekk a taxoon ñu di ko wax, ñu di ko def, bëgguñu ku ko wax, bëgguñu ku leen ca fay ci àdduna, mais Yàlla lañ ci wut ak bëgg ñiy ñëw ëllëg am luñ fi fekk. Fa jazaahumullahu anna xayran, yal na Yàlla fayal ñu leen, bu du woon ak ñoom duñ fi fekk tus. Nee na yesu ñuy song attaque bi mustasilin ci jaasi ji aji faagaagal lil kufri ñeel yéefare, jaasi joo xam dina ñaw ba fu mu dal buntu feeñ. Waaye it mustalimi kuy aji alak, kuy aji lakk, jaasi joo xamante ne bi fu mu dal borom yëg ne bisu alkande ñëw na tey. Mu ne xataa xadat dañu ñu nekk ci loolu ba mu mujj millatul islaami, yoonu diine lislaam, min baadi xurbatiha, gannaaw ak tumuranke moom diine, mawsulata rahimi di ku ñu jokk jig mbokk, waxiya te moom milla bi bihi mi ngi ci seen biir, islam baa ngi ci biir, laalul suuf. Tumuranke woon na 14 ans ñuy rey di dóor di tëj di génnee kër, waaye bi ñu taxawee ñu yëg ne ay góor piir lañu. Ba mujj millat islaam yi, yoonu lislaam, min baadi xurbatiha, gannaaw ba mu nekkee ku tumuranke, mawsulata rahimi di ku ñu jokk ji mbokk, waxyee bihim, te moom mi ñu doon bañ a gis kat moom milla bi bihim ma nga ci ñoom, mi ngi ci seen biir, seen diine rëccul te placé nañ ko ndax seen jàmbaar.
Makfulatan ne nit muy ku ñu yar moom milla bi diine ji abadan ba faw, bi xayri abin ci ngën ji baay, kuy baay ba sallallahu alayhi wa sallam. Fan lañ ko yare? Minhum ci seen biir. Ñoom ñi ne woon du fi xew, ci seen biir la diine màgge gannaaw ba mu tumurankee am ngën ji baay te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Wa xayri baalin ak ngën ji soxna. Al baalu dañ koy firee boroom kër, waaye al baalu dañ koy firee soxna. Am na benn bis radiyallahu anha di ñu nettoyé loo kaw bii ci suuf ci kaw la, sama loxo yem ci benn photo, ma gis ci mbindum crayon, xam naa maam Babacar See ko bind, ma gis ñu bind ci haadihi suuratu baalati Zeynabu Jaañ bi Dakar. Ma ne ah, lii de kon bindum góor ga ne lii sama photo soxna Zeynabu Jaañ la ci Dakar. Kon baala day firi soxna, comme zawju ni muy firee soxna. Kon islaam am na ngën ji baay mooy sallallahu alayhi wa sallam, am na ngën ji ay soxna te moo di asxaaba yi, xulafaa rashidun ak seen nawle yi, te ak tum ranke woon 14 at. Falam te itam ba lislaam nekkatul jirim. Jirim mooy ku baay ba faatu, baayo mooy ku ndey ja faatu. Islaam nekkatul jirim, te bu jëkk kenn du ko fajal ay dóor ndax ndigal wàccugul ci fayu. Walam te imi te cagatuwul. Baatu caga ci wolof mooy jigéen ju doon sëy ba nekkatul ca sëy ba ñu wàcc ko te kenn takkaatagu ko. Luxatan boobu mooy caga. Beneen bi ñuy wax ñun caga léegi, kooku mooy garbo. Jigéen juy jaay boppam kooku garbo la. Ka ca des nag moom dafa nekkoon ci buum te nekkatu ca. Waaye wolof day bëgg réer, waaye caga du lu ñu koy ni ñu koy waxee. Ñooñu ay garbo lañ, ñuy luye seen bopp mbaa ñuy jaay seen bopp. Nee na diine léegi nekkatul ku jarul, léegi jar na, am na boroom kër. Bu njëkk nag tabaarkàlla ku tumuraanke woon la, waaye dëggal sa bopp rek moo fi bàyyi diine ji. Mu ne humul jibaalu fasal anhum musaadimuhum maada raa minhum fi kulli mustadimi. Soo dee xool seen la ñu nekk nam leen ñore, hum ñoom aljibaalu comme montagne yàlla. Montagne du sëgg, du siggi, du xef, du raf. Dañ ne sëmm rek fi ñu nekk def seen mission borom. Jullit bu way noonu la war a mel, buy dox noonu la war a mel, bu toogee ci bérébu diine. Foofu war nañ fee roy saxaaba ya. Da ngay gis ku nekk ci jàkk, nekk ci façon boo xamee doo xam sax nu mu fa nekk, wala nga nekk ci gannaaw kilifa muy waxtaan, nga ne ci gannaaw di def affaire yu kenn xamul, ay jéyanteeg, ay xool faleeg, ay ngelaju faleeg, yooyu yëpp déedéet. Saxaaba yi nañ leen roy ci humul jibaalu. Bu ñu xasee nekk ci farata dañuy mel na ay montagne, ne këcc, ne sëmm, ne teg, ne dégg. Noonu lañ daan def. Fasal anhum, laaj leen saxaaba ya, musaadimuhum, ñi am xabaaru istiwaaru na xare ba daan tëddee. Xam nga ku dem ba pare doo ko laaj, waaye ñi xam ngay laaj. Fasal anhum, laajal saxaaba ya nañu daan defe, musaadimuhum, ki am istiwaaru xam nañu daan tampon ak ñoom. Al istidam mooy ñu ngi jële ci sadama, mooy tampon, moom la ñuy wax accident. Dara bu tëbee dal ci dara, loolu mooy istidam, mooy tampon, mooy mbëkkante boobu. Ña xam histoire ba laaj leen. Caaxaan mënta ànd ak farata, te ñoom ci farata lañ nekkoon. Laajal ñi am xabaar bi, maada raa, lan lañu gis, minhum, ci taxawaayu saxaaba ya, fi kulli mustadami, ci bépp béréb bu tampookaay, bépp palaasu xare rek laajal ña xam, ndax raa day taxaw taxawaayu xam, day taxaw taxawaayu gis. Mu tànn ñetti xare. Wasal Xunaynan, laaj leen xare Xunayn, soriwul, soriwul Taif. Xunayn, jullit ñi am ndam, laajal histoire bi ña ko xam. Wasal Badran, laajal Badr la fa xew.
Jàpp 70, rey 70, gaañ 70, blessé leen. Laajal Badar nu mu demee. Wasal Uhudan, Badar diggante Makka ak Médine, Uhud jege Médina lool. Kon ñetti béréb yooyu doy na: béréb bu jegeñ Makka ak bi na ci diggante bi ak bi sës ci Médine. Laajal xare yooyu la fa xew, na jullit ne jëflanteeg yéefar ya, laaj leen résultat bi nu mu demee. Fasulu xatfin nee na way teqali koy dee, dee yu wuute. Alfaslu mooy lu teqale rek, moo tax ñu alfasulul arbaa, ñeenti jamono yi xew diggante noor, nawet, lolli ak cooroon. Wala bu dee ci école, classe yi ni muy wuute ak ñaari classe yi mag. Inna yawmal fasli kaana miqaata. Keroog bañ ne yéen ñi at mi kaay leen, ahlul maymana, àjjana ngi leen di xaar. Yéen ñi échec at mi wu leen, ahlul maysara kaay leen, ashaabul mashama kaay leen fare gauche. Àjjana moom ñaari classe fa am. Kon way teqalikooy dee, alxatfu mooy almawtu. Lahum ñeel na leen dee goo xam ne adha moo gën a jommale minal waxami ci mbas. Mbas mooy peste bi xewoon ay 18 19, wala bi xewoon daaw ak daaw jéeg, ñu koy wax Covid 19 wala Ebola. Loolu mooy alwaxam, mooy mbas. Nee na deewuk mbas na yéefaree daan dee moo gën a jommale, moo gën a, ndax ñoom ci benn jant rek la ñuy taxaw rey lu bëree bëri, ñu tëdd ne la rek tan yi di jàpp di lekk di jël di yóbbul seen njaboot. Almusdiril biidi nee na saxaaba yooyu ñooy woy génnee jaasi yu weex yi, jaasi joo xam ne dafa weex tal, ñu génnee ko ci yaramu yéefar yi xomran muy aji xonq, nga xam ne fu ñu ko dëbb rek la muy weex weex bu génnee day xonq ndax dereti yéefar yi. Baadama waradat, gannaaw ba nga xamante ne bi tabbi na, mooy rot na moom jaasi ja, minal ida ca noon ya, kulla muswaddin lépp lu ñu ñuulaloon, minal limami ca njañ la. Seen njañ yu ñuul yooyu nga xam dañ koo fonkoon di ko diw, di ko fuddan, di ko toppatoo, bu ci jaas ji ne meng ba ne mes te bu muy dugg daa weex, nee na bu génnee day xonq cor ndax def na liggéeyam. Loolu mooy liggéeyu saxaaba ya. Wal kaatibiina nee na ñooy woy bind bi sumril xotti ca xeej yi nga xamante ne bi ñu ngi ko liggéey ci garabu xott. Bu doon ñun ci Saalum dañ naan bantub kel lay doon wala bantub dimb, nga xam ne yar ba sax moo gën a saf. Amoon nañu magu daara boo xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, bu ñu daan foo alxemes rek mu jël paakaam génn ndànk ci àll bi, ñu ne ah ma ngay wuti yar de, bu demee aw say lay am, ñëw teg ko ci balgande bi, moom la ñuy bantale ba àllarba ji delsi. Moo tax ñu daan wax àllarba këllu meew, alxames këllu lem, ajjuma yàqum ndaje, samedi la ñuy dee, dimanche la ñuy suuli, altine la yax di feeñ, talaata la ñuy dekki. Bis bu ci nekk liñ ci am ci natt mbaa xéewal, nun ndongo yi dañ ko joxoon. Àllarba ngay jàng suba doo jàng ngoon, ñu ne këllu meew. Alxames doo gis sa àlliwa suba ngoon, ñu ne këllu lem, xam nga li ma dàq meew. Ajjuma nag loo foofa ba njul jumaa rek ndaje ma yàqu na, ajjuma yàqum ndaje. Samedi la ñuy dee parce que da ngay fëttale sëñ daara bi bëgg lim la joxoon lépp nga joxaat ko ko. Foofu nag da ngay fa daj dëgg. Samedi la ñuy dee, dimanche la ñuy suulu, dimanche ji moom mooy gën a tar, da ngay am bind bu bees bëgg tariwaat bind yële. Waaw, ñu ne altine la ñuy dekki, waaw, talaata la yax bi di feeñ tuuti. Waaw, dëkku sa oustaz Alla Mbay bi ci Tib Saalum noonu lañ daan waxee bisi. Waaye yéefar it noonu la daan demee, métti rek dara du sedd. Ñuy bind ci gàncaxu ci xeej boo xam ñi koy liggéey ci guntuxu garabu xot, te matarakat du bàyyikat aqlaa moom seen big ya. Li muy tudde big mooy catal catu xeej ya, xeej ya ñuy jam moom la niruleeg pilim, yaramu yéefari moom la niruleeg alliwa ju ñuy bind wala kaye bu ñuy bind.
Xarfa jismin, xarafu yaram. Xaraf bi mooy loxo bi wala bët bi wala lex bi. Léeg-léeg gis fitt nga dem dàq xol ba, léeg-léeg mu dàq naq ba, léeg-léeg mu dàq bët, léeg-léeg mu dàq loxo. Cër yooyu nag moom lay niroo xarf, mooy leetar. Bind ba moom lay niroo lekk la muy jam. Xayra munajim, lu dul lu ñu tomb. Cër boo gis rek am na tomb tomb, mooy xaraf bu ci nekk rek tegal nañ ko màndarga. Noonu la saxaaba yi daan def jullit ñi. Shaki silaahi, nee nañu ñëw ni ngànnaay lañ. Nit bu farlu di liggéeyal Yàlla, la muy liggéeyal daf koy fonk. Ñu ñëwoon ay ngànnaay lañ. Ah, daan nañ jàng ci mulhaba: wa tusqatu nuunaani in adafta ka qawlihim raaytu saakini rasafa. Noonu tasniyaak noonu jaw mu zakiri salim, bu ñu laafee dañu leen di dagg teg fee. Shaakina shaakuuna, ñu dagg ñu ngi shaaki silaahi. Ñoom de way ñëwi ngànnaay lañ. Seen ngànnaay muy paaka ba, muy jaasi ja, muy fitt ga, fu mu dal rek buntu feeñ. Lahum, ñeel na leen siima, ay màndarga, tumayyizuhum, boo leen xàmmee. Te ñoom ñëpp kat benn catégorie lañu. Lahum, ñeel na leen siima, ay màndarga, tumayyizuhum, yoo leen di ràññee. Alxuraan nettali na ko: siimaahum fi wujuhihim min asari sujud, dalika masalum fi Tawraat. Jullit piir jërul laaj, boo ko xoolee rek war nga ko mën a xame ca xar kanam ga. Taalibe Cheikh piir, boo ko xoolee rek war nga koo xàmmee ca xar kanam ga wala ca col ga. Maam Babacar Sy, bu ma juumul, wax na ne: laa tara ahadan min ahlihi abadan illa wasimaahu fi xusnin wa tazyini. Yeneen taalibe Cheikh doo ca gis kenn mukk lu dul ba da ngay gis ne màndargaam mi ngi ci xusnu ak tazyin. Xusnu mooy rafetaayu cër bi. Boo waree sangu farata, sangu farata, boo waree jàpp, jàpp. Xusnu bi day nekk ci sa yaram. Benn mbokk bokkul sax ci tarixa yi, mu ne ma: "Xalifa, est-ce que yëg nga ne kuy wér de salaatul faatiha sa ñaq du xasaw, du xeeñ?" Ma ne ko: "Seetlu ma ko woon de." Mu ne ma: "Seetlu ko. Mbooloo mu jàng salaatul faatiha, seen ñaq du xasaw, du xeeñ. Man nañoo mat 1000, kenn du déranger sa morom, ndax amul ku ci yóbbaale ca ngaayal farata, amul ku ci génn te jàppoo, kon xet du fa am." Loola nag mooy feeñ ci yaram bi. Tazyin mooy taar ba. Boo masaan gis Serigne Mansour, masaan gis Serigne Cheikh, masaan gis Serigne Abdou, ba ñu leen donn, boo leen gisee seen yére yi, da ngay bëgg rek wecceek ñoom, te ñoom duñ bëgg a weccoog yow. Loolu mooy tazyin. Tàmbale ca mbaxana ma ba ci dàll yi. La seen Mansour daan wax naan: "Ku man sa léppay déggoo." Moo tax mu ne fii xusnin wa tazyini. Xusn mooy taar bi dellu ca yaram wa, tazyin mooy mu dellu ca yére ya. Nee na wal wardu, fleur ward, te muy fleur bu ñu taamu te neexet, yamtaazu, dina ràññeeku, bi siima, ci màndarga, mina salami, ci fleur bi ñuy wax salam, nga xam ne tekkiwul tus, neexul, rafetul. Nee na fleur ward noonu la mel. Kon jullit ak yéefar bokkuñu ay ceefaatin. Nit ki noonu tijaani yi bi fonk ak tijaanam, boo ko xoolee rek xàmmee ko. Tuhdi, dina gindi, ilayka, ci yow, riyaaxu nasri, ay ngelawi ndimbal mooy diri ci yow, nashrahum, seen xet. La Abu Zeydin waxoon: "Inna lil karami nashrun yanumu bihi." Daañu fekk gaa ñi lekk rek mu dugal loxoom, mel na ku ñu invité. Gaa ñi ne ko: "Waa yow da ñoo xam." Mu ne: "Waa yéen ñu baax ngeen." Ñu ne ko: "Noo ko xamee?" Mu ne: "Mbaax dafa am xet bu koy xamle. Ni ma gisee seen wàjj yi bëri rek laa xam ne ci laa bokk, xaj naa ci." Waaw, mbaax day am xet. Nee na fatax sa ba ngay jort kulla kamin, bépp jàmbaar nga di ko foogee ak dahara fulóor fi ak maami bu ne ci kambuut ya. Nee na bu ñu toogee na tekk na dégg saxaaba ya, da ngay foog ne ay fleur bu ne ci kambuut la, te fekk ñoom ña nga ne tekk ci kaw montagne ya. Seen taar ba Xam nga ku ameelul Yàlla boru julli, amee loo ko njàpp, amee loo ko cangaayal janaaba, Yàlla dina la rus ba saw ñaq du xeeñ, dina la rus ba sa bijaaw day weex tàll. Loolu lépp ci njukkalu Yàlla la ci àdduna, ci jullit buy topp li ko Yàlla sant. Mu ne ka annahum, dafa mel ni ki ñoom yéefar yi, fi zuhuril xayli, ci gannaaw naaru góoree nañ ca toogee na teg na dégg yaru napp ruban, dañu mel ni gàncaxu tund. Gàncax goo seen mu tax ci tund nam fa naan copp toog benn béréb. Nee na ñoom buñ nekkee ci kaw fas ya noonu la ñuy def, dañuy yaru dal na dégg benn béréb. Min shiddatil xazm, ngir tartaru nag takku gën a ci moom takku. Al jazmu mooy nga dogu. Saalum saalum bi jël saagam def ci yére yëm war a indi noor si Tiwaawan pour jàng, la ko jëlee dëkk ba moo di al jazmu, dogu bàyyi fa maas ga. Waaye bu ñëwee fii nag war a jël bind, la koy tax a jël bind moo di alxazmu, mooy takku. Dogu mooy dugal ci mbir mi, xasmu nag mooy dem ba ngeer li xale yi wax, mu jaral lu nekk comme li jaral mbaam àll. Dañ ko fekk muy gas, ñu ne ko mbaam àll looy gas? Mu ne fuyaar. Ñu ne ko loo koy doyee? Mu ne pour lekk ko am doole. Ñu ne ko boo amee doole loo koy doyee? Mu ne pour mën a gas fuyaar. Boo ko gasee pour lan? Pour lekk ko am doole. Kon moom diggante gas ak lekk rek lay def. Kon am na xasmu, am na jazmu. Saxaaba yi nag ña ngi ne teg ngir takku. Laa min shiddatil xuzni, du caagee ne nag taru takku takku nuxura ya ñu toog, nuxura bawu leen fa, waaye seen pas-pas moo leen fa bàyyi. Koo xam ne fitt mën na la jóge fu nekk nga boole di moytu ak di dóoraate, kooka boo fa yàggee takkoo la fa ba. Min shiddatil xazmi laa min shiddatil xuzni. Taarat nee na naaw na, naaw na, firfiri na xulubul idaa, xolu noon ya, ñu ngay tiit rek. Min basihim, wala boog naaw na faraxan ngir tiit, ngir jàq, min basihim, ci seen wañse ya. Tartaruk musiba bañ leen di teg te attanuñ ko, tax na seen xol yaa ngi firfiri. Waaw, sunu mag ñi fii naa amoon na fi dëgg, dégg ndënd mi rek tëgg, ku fi fanaan di jaam. Waaja bëgg a jël fas wa, bëgg koo laab, waaye ci gannaawu fas wi la ko dugal ci geen bi. Bu dugalee ci geen bi yëkkati rek aj, du gis nopp yu mu ko aj. Mu dugalaat ajaat, du gis dara, ba muy ñetti yoon. Am ku koy xool ne ko rët gi xanaa dangaa góor baytaat laab gi ci fas wi. Kii dafa juume ci wax, kii juum ci jëf. Da ko bëggoon ne ko góor gi xanaa da nga rët, mooy da ngaa tiit bay taat bay laab fas wi ci taat wi. Am ku leen ñetteel taxaw di xool ne man de xaw ma ci dara, waaye seexa ngay fenk, jant baa ngay dem, gàddu lu ko jëm mbuus. Ma ne ñii de xaw ma ku ci gën a tiit. Nee na seexa ngay fenk, jant baa ngay dem, gàddu Louga jëm mbuus. Maanaam moom bu jant fenkee rek day gàddu mbuusam dem Louga. Tiit googu na ni muy amee ci wax ci xikaaya bi, loolu moo leen daboon ñoom yéefar yi. Fa maa tafarraqa, nee na teqali ko wul nag baynal buhumi, diggante mbote wal buhumi ak jàmbaar. Yéefar yu ndaw yi ak yu mag yaa ci yem nag, kenn amu ci tranquillité, ñoom ñëpp ñoo tiit ndax jullit ñi duñ leen may dara, te ñoom ñi ngi ànd ak Yàlla, ñoom ñi ànd ak seytaane. Ndax allahu waliyul ladina amanu, Yàlla nee na équipe bi gëm Yàlla may seen coach, seytaane nag mooy coaché yéefar yi. Wa man takkun, képp koo xam ne mi ngi amee nag nusratuhu, ndimbalam bi rasulillahi, ci ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, in talqahu, ndeem daje naag moom al usdu, ay gaynde, fi ajaamiha, ci golam, te moo di àllam, tajumi, dina wedem. Mooy sunu mag ñii àndoon ak rasulullahi, cedd bu ñu dëkkal daañu la dominer ba nga fekk si leen ci liñ nekk.
Tubaab bu leen song di nga mujj dellu gannaaw, bàyyi leen ci liñ nekk, ndax seen nusra ñi ko aj ci rasulullahi. Ñii doon xare it rasulullahi la ñu àndal. Moo tax mu ne ku ànd ak sallallahu alayhi wa sallam sa ndimbal day ñëw. Yàlla nag day yeex, nga naan mata nasrullahi, fekk mi ngi ñëw. Maam góor génn suñu sëriñ ba da daan wax ne booba mi ngi bopp ci waagu ñaay foofu ñu daan wax HLM, tey HLM 6. Mu ne Yàlla da nga yor sa ndima, nga di ko dégg ci Tilène ne ko daggal ma, nga jékki-jékki dégg ko Grand Yoff, nga tàllal rek, nga jékki-jékki dégguwaat ko marché Tilène, nga jékki-jékki nag mu ñëw daggal la. Maanaam Yàlla boo koy wut doo tayel. Waaye ndimbal yoon dina ñëw, waaye nag du ko gaawal. Mu ne walantara doo gisit min waliyin ci bépp aji méngoo yonent bi, xayra muntasirin, koo xam ne du mu aji dimbandiku, ku dul am ndam doo ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye moom ku ànd ak moom ndam rek ngay am. Waliyu nag mooy ku méngoo. Si daaj maa radiyallaahu anhu firi na ko ni al wilaayatu minnatun taqaddamatha xidma. Nee na wilaaya cër la boo xamante ne bi liggéey ba sa bakkan ne bàcc moo koy may ahlul am. Am na ñu koy judduwaale nag, waaye ki ko judduwaale te bëgg ko liggéey, topp farata yi, topp sunna yi, topp waajib yi, bàyyi makruhaat yi, bàyyi yu xaraam yi, bàyyi subahaat yi, ba mu xëy takk garaat bi mu di wilaaya. Gannaaw ba mu amee nag almaarifa, ilmu mooy savoir, xam-xam ji ci téere yi. Maarifa mooy nga xam Yàlla, nga jóge fa am doon waliyu, nga jóge fa am li ñuy wax xutbul aqtaab, xawsu, mafatixul kunuz, ba nekk fadul jaami, muy juróom-ñaar yi nit mën a xalaat takk. Ba ca des alxatmiya, Seydina Cheikh jël ko, alkatmiya Seydina Cheikh jël ko, muy juróom-ñeent. Ba ca topp nag kenn dootu ko amati te moo di an nubuwa, la nubuwata baadi. Kon ci maarifa ngay jaar ba mën a am wilaaya. Xasru wilaaya si nag fi taqwa saadatina, ragal Yàlla ci daaj maal ne ñu takk ci waliyu moo gën a wóor. Waaye du askan, du néeg, du cër, du aas, du xam-xam. Inna al waliya alladi waala al waliya bi ma yarda laa bil hawa kun sailil idni. Nee na waliyu mooy ki nga xam ne mi ngi méngoog Yàlla ci ni Yàlla bëggee. Waaye la la neex def, ñu naan day soppi sàngara bi meew, du dëgg. Takk ku la lewul ñu ne aras lañ ko takke, du dëgg. Takk juróom, juróom benn fukk, 12, 20, ñu ne jagleem la, du jagleem. Jabar ci ñeenti layam. Walantara doo gis mukk min waliyin ci waliyu xayri muntasirin, koo xam ne nekkul di aji dimbandiku bii ci yonent bi. Wala min aduwin, doo gisit benn noon boo xam ne xayri munqasimi, du mu aji dog. Noon boo gisit dog nañ lu bonam, parce que dafa noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbaa waayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dëkk boo dem ña fa doon contre nitu Yàlla ya fa nekkoon mujj nañu torox ba ne tot, nitu Yàlla ba tedd. Axàlla mu nee na moom sallallahu alayhi wasallam wàccee na ummatahu, xeetam bi. Ummatu nag mbokk yi ñaar la, dafa am ummatu daawa, am ummatul ijaaba. Milliards yi ci àddina bi yépp ñu ngi bokk ci ummatu daawa, ñoom ñépp bokk nañ ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne woo na leen. Ñi am sensu ñëw nag, ñooñu ñooy ummatul ijaaba, ñooy nation bi nga xamante ne bi wuyu nañ ko. Kon xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñaar la. Xam nga ne jàkka ji ñi ciy julli si ak ñiy dégg nodd bokkul, ñëppay dégg nodd, waaye koo xam ne boo fi tegee sa tànk dañ lay jullee rek, kooku ci ummatu daawa la bokk, dégg na nodd gi, waaye bu bis bu fii tëdd dañ ko fi indi, waaye du fi indi boppam. Ummatu ijaaba nag moo ñu wuy si. Moom nag wàccee na ummatahu, xeetam wi, te moo di ummatul ijaaba, fi xirzi millatihi, ci làq yoonam bi. Al milla mooy système bi, mooy li fi Yàlla bàyyi pour ñu war ko fee jaamu. Al umma nag mooy ñi war a jariñoo milla bi, mooy xeet wi, moo xam nay nit nay jinne. Ku fekke mission bi rek yaa ngi ci umma bi. Soo nangoo yaa ngi ci ummatu daawa, moo ñu wuyu. Soo nanguwul yaa ngi ci ummatul daawa, ñi nga xamante ne bi dañ leen a woo.
Mu ne kan lay si mi ngi mel ni ki gaynde xàlla boo xam ne wàcc na moom sallallahu alayhi wa sallam ma al ashbaali ànd ak xëlub yi. Xëlub mooy doomu gaynde, comme ni nga naan tef muy doomu bëy, nga ne mbote muy doomu xar. Xëlub mooy shibl, mooy doomu gaynde. Doom yi mooy saxaaba yi, gaynde gi piir mooy sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni gaynde goo xam ne wàcc na ànd ak doom ya fi ajimin ci ab gol, muy ab got nga xam ne bu dul woon ak moom ñu rey gaynde, bu dul woon ak gaynde ñu gor ko. Kam jaddalat nee na bëri na bu mu yeyee kalimatullaahi baati yàlla yi, te moo di alquran, bëri na bu mu discuter ak nit rey ko. Sidda dafa am lu muy liggéey. Soo nee kadaba mooy fen na, soo nee kadaba weddi na, kadaba fen na, kadaba weddi na. Jadala mooy daggee na, discuter na. Soo nee jaddala nag mooy werante na ak moom yey ko. Kon bëri na bu yeyee ci werante kalimatullaahi baati yàlla yi. Moo tax werante ñu yey la ci alquran da ngaa xamul aaya yi ngay jël rek, waaye boo ko xasee xam amul benn débat booy dem ba nit mën la ca yey. Ndax nee na aaya yàlla yi bëri na bu mu note min jadalin ci aji werante fii ci moom. Waaye ba kam xasama bëri na bu note alburhaanu ay lay, te moo di argument min xasimi ci aju xuloo. Kuy xuloo ak alquran tamit bëri na bu la alquran note yey la ba amatoo loo wax. Waaye nag mu ne loolu lépp jaaxaluñu ñi mu àndal di ko def, waaye li mu am moom kot moo ñu jaaxal te keneen dootu ko am. Mooy kafaaka doy na la mu'jizatan kéemtaan bil ilmi ci xam-xam boo xamante ni bi raw nga way njëkk ña, raw nga ñi nga maaseel, raw nga ñi nar a ñëw. Nga am ko fan fi umi yi, te ñu lay limaala ci ñi nga xamante ni bi jànguñu soluñu leen. Mais ku ñu xas sol ba nga raw ñëpp nekkatu ummi yu, waaye nag ñi nga dundal ñooy ummi yu. Nga nekk ci biir ummi yi te raw ñi la jiitu, raw ñi nga jamanool, raw ñi nga xamante ni bi ñëwaguñ. Loolu dong boo ci yemoon doy na la kéemtaan. Waxuñu dara, waaye fil jaahiliya nga def ko jamonoy réer, jamono bi nga xamante ne bi sallallahu alayhi wa sallam di gane àdduna le 20 avril 571 gannaaw juddu yonent Yàlla Isa, ñu tegaat 40 at 611 mu door a judd. Li fi nekkoon di leer diggante Injil ak Tawraat, wàcceen ci Yàlla Muusaa, yonent Yàlla Isa, lépp gaa yi nëxal nañ ko, soppi nañ ko, def ko nam leen neexe. Bi ñuy nekk ci daara ji dañoo amoon ay magi daara yu doy waar. Soo waxee ñu ne weexal warul tuuti, nga ne ah, ñu ne yàlla moo ne wala tashtaru bi ayaati thamanan qalilan. Yàlla nee na bu leen wecce sama ay njëggu tuuti, weexal dafa war a duun. Yàllaa ko wax. Man xoolal rek grand yi ni booba nit ñi dugal ci musiba. Nee na weexal booy laaj, laajal lu foor, ndax yàlla moo ne laa tashtaru bi ayaati thamanan qalilan. Boroom xam-xam bu doy waar lu ko neex waxee, te yàlla waxewul loolu. Yàlla wax dëgg yàlla, yàlla waxul loolu. Waaye ñun booba comme ñun fooruñ ci luxa grammaire bi noonu, waaye ñoom loolu la ñuy wax, moom li weexal dafa war a foor. Génn góor gu neex moom nee na su ma demee Dakar ku ma jox xalwa damay lekk sama ginaar ba mu neex, man naan sama ataay, naan sama boisson, tëdd nelaw, bu bët seetee ma xool li leen neex ma wax la ko, ndax wóor na ma ne yemoo ci man. Bu ñëpp amee dëgg ma am dëgg, bu ñëpp fenee ma bokk ci fenee. Quelle catastrophe! Loolu dëgg la. Ku lekk weexul jàmbur doo jàng juróom-ñaari bàqara ba ko mbaa nga jàngal ko kaamil, waaye lekk sa ginaar naan sa boisson xëy wax ko la ko neex, loolu xaram. Moo tax mu ne nga doon boroom xam-xam ci jamono boo xam ne dafa jamonoy réer la, loolu dong doy na xam-xam, doy na kéemtaan. Bi ci des wa ta'diib bi ak yaru, gën a yaru ñëpp fii yu tamit di jirim. Gisoo bàyyi bu lay jubbanti, xanaa jamono lañ la bàyyee, ay maam ak ay baay awante la, nga gën a yaru ñëpp te nga nekk jirim. Loolu kéem naan, ndax fii kat li xaw ci jamono Dañ naan wax ma ki la yar ma jël sa jikko. Am na ñu koy taasoo, doo sàcc, doo fen, téye nga sa làmmiñ, wax ma ku la yar ma jël sa jikko. Waaw, ki nga xam ne fekku fi bàyyi nag, ndey ji la gunge bëriwul, baay ji gunge, maam ji gunge, mu gën a yaru ñëpp. Moo tax yarul kenn du ko wax nit, da ngay fexe ba teg ko ci condition yu muy yaroo. Ndax baatu ëdëb dégg naa ne ñëwagul ci alxuraan, baatu teggin, waaye buñ ne iqra jàngal, xum fa anzir, xumil layla, programme yooyu la yàlla tegal, boo ko xasee jeexal rek adab ñëw. Waaye kenn du wax ni diw yaru, da nga koy tegal programme boo xam ne ci lay jógee yaru. Ñun daara ji nekkoon, bu nit gaañoo nga ne ko ñaw, tey nga dee de. Ñaw saaga bu ñaaw la, ñaw. Ah, dinañu la bantal bantal goo xam ne lu tax nit aw musiba nga naan ko ñaw. Boo bëggee saaga saaga taalib bi sax da nga ko naan dama lay nun xaaf, su ñu la loo ci jublu nga ne ko dama lay nax, waaye doo ñemee maas nuun gi maasu lonk def ko xaaf goo sukkoon. Dama lay nun xaaf ngay wax, ñu ne loo ci jublu nga ne nax, waaye doo ko jéem, doo ñemee maas lonk gi de, wala nga sukkoon xaaf gi. Boo ko waxee rek yar dal la. Waxumaa na ngay tudd jigéen ji nag. Loolu mooy yar. Da nga koy tegal programme ba baatu ñaw rek bu ko waxee am na problème. Yaru te nekk jirim ak a jafe, ak a jafe. Mu ne ko nag loolu rek doy na la kéemtaan. Mbokk yi ngeen baal ñu, mel na foofu la téere bi yem, wala bunt bi. Li ci tege def ne Mawlaaya yow sama kilifa, Mawlaaya yow mi féetoog man, yow mi ma amal kudul yow, te moo di yàlla. Xam nga léeg-léeg nga dégg ci ustaas yi naan usalli wa usallimu. Yow mënoo julli, mënoo julli, dañ ne la salli, sallu alayhi, ñi ngi koy arabal waaye du dëgg. Usalli wa usallimu, yow nan nga mën a jullee ci yonent alayhi salaatu salaam? Yàlla nga naan salli alayhi, sallu alayhi, yàlla ngay ñaan mu julli ci moom. Mook auzu billahi min charri seytaane ñooyam, xata la, njuumte la. Ki nga naan da ngay muslu ci ayam, daa fekk mu am yiw, koo xam ne léppam ay la, muslul ci moom rek. Waaye arabal ba naan auzu billahi min charri sayatin, min charri seytaane, ah, dafa amul xayru du ki am xayru ngay muslu ci ayam. Comme ni si daaj man auzu billahi min charril kufaari wa min charri nasara wa min charri salatini. Buur am na ay, yéefar bi am na ay, nasara bi am na ay, mais am nañu yiw. Seen yiw doo ci muslu. Ñaata yéefar ñoo embauché ay jullit, waaye seen caay-caay ga ngay muslu. Buur caay-caayam ngay muslu. Kon Mawlaaya, salli, ñu ngi lay ñaan yàlla na nga ñu jullil. Wa sallim, yàlla na nga dolli kóolute. Sallallahu alayhi wasallam ñu ne mucc na, mais assurance lañ koy ñaanal. Ndax Seydina Abubakar nee na laa amunu makrallahi walaw daxaltu ixda rijliya fil janna wal axara fil xaarij. Nee na falay amunu makrallahi illa alxawmul xaasiruna. Seydina Abubakar nee na sama ndeyjoor bu duggoon ci aljana, sama càmmoñ ni ci bitti, du ma wóolu pexe mi yàlla bi ci bitti, bi ci biir génn ci biir ñëw fekk si ko. Kon àjjana moom feeg duggoo ba ci biir rek bul naagu. Wax maa nag deewagoo, amagoo dara, nga yaakaar ne yaa ngi ci biir bëgg a lakk ñëpp wala bëgg a lakk ñenn te yoo xamagoo foo jëm, xamagoo nangu ne lam déet. Kon loolu wóorul. Salli wa sallim, nañ ko ñaanal kóolute moom sallallahu alayhi wa sallam. Daa iman bu sax kóllëre, xam nga kóllëre bu xéewal bu saxul neexul. Xéewal goo xam ne futti lakk duma cee topp neexul. Oto bi lewul, kër gi warul, lewul, jongama ji fa nga jaar ak moom ba jël ko waxoo ko, lekk gi lewul, naan gi lewul, dara lewul. Xéewal goo xam ne futti lakk cee topp koy neexul abadan. Julli goo xam ne day sax ba faw ala habibika, ci sa sang bi, ci sa soppe bi sallallahu alayhi wa sallam, xayril xalq, ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, kullihim yi ñoom ñëpp. Bu ko defee foofu la bunt bi yem. Ñu jàpp ne nag téere leer la. Téere bi rek laa gisagun ci téere yi. Bayit bu nekk soo ñëwee Oustaz Abdou Aziz mu fajal la ci aaju, nga dem ci Du Jaañ mu fajal la ci aaju.
Abyaatuha qad ata sittina ma miatin, 160 aaya, bayit bu ci nekk ñu la boo ko booleeg nangam mu jariñ la nangam. Comme suñu kër, suñuy kilifa seen aada du waxe yooyu, moo tax buñ ci xamoon fukki duñ ci wax benn. Ñoom seen mbir du noonu. Te nag war naa bokk ci suñu doxalin ñun kër gi, lu kilifa yi ñemewul ñu di ko ñemee, lu kilifa yi ñemewul ci communication di ko communiquer, ñun waruñoo ñemee communication boobu. Lu kilifa yi ragal war nañ koo ragal. Lu ñu dul xuus ñun waruñu faa tefesu sax ba dafa xuus. Ndax sama ndey Moustapha Sy neen li ko jaaxal mooy nit ñi kenn ku ne bëgg nga sa kilifa mel na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye yow pareegoo doon Seydina Abubakrin, nii Seydina Omar, nii Seydina Ali, nii Seydina Ousmane. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Xam naa Oustaz Pape ñu daanee la foofu rek. Téere luxa la, téere leer la. Ñun du ñuy luxa wi leer guñ ko firee it amuñu ki, waaye la ma waxoon ca Wakaam rek, lu ci jag ci mag ñi la, lu ci jagul nag Oustaz Pape Ndiaye mi ma woo ne ma kaay firi ko, mooma ko sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jazakumullahu